Almajaalisul ilmiya, jotaayu xam-xam. Almajaalisul ilmiya, jotaayu xam-xam.
Faslun fi tayammum. Faslu bi day jàngale tiim. Wa yatayammamu, dana tiim, al musaafiru, aji tukki ji, fi xeyri masiya, ci ludul ak mooy Yàlla. Koo xam ne tukki bi muy tukki nekkul di ci mooy sun boroom subhaanahu wa ta'ala, kooku mën naa tiimal li farida aw naafila. Mën naa tiimal jullik farata, mën naa jekk ba yàgg rek mu tiim ngir julli farata, wala mu jekk ba yàgg mu tiim ngir julli naafila, bu deene tukkeem boobu du tukkib mooy Yàlla. Tukki mooy Yàlla mooy jaam buy daw ab sangam, wala koo xam ne day daw ñaari waajuram bañ leen a dundal, muy alaaq. Bu dee koo xam ne nag day mooy Yàlla ci tukki bi moom, mooy al masiyatu bi safar wala bi safarihi, bokkul ak al masiyatu fi safarihi. Nga xam ne tukki bi ci boppam moo nekk tukki mooy Yàlla, bokkul ak kuy mooy Yàlla ci biir tukki bi. Bu dee tukki bi ci boppam moo nekk tukki mooy Yàlla, almaliki dañuy wax ne du mën a tiim jullik farata, du ko mën a ber di ko tiimal, du mën a ber jullik naafila di ko tiimal. Wal maridu, ki nga xam ne daa tawat itam, moo xam mi ngi ci dëkk bi, moo xam daa nekk ci tukki, mën naa tiimal jullik farata, mën naa tiimal jullik naafila. Wa yatayammamu alxaadiru saxiixu lil faraidi. Alxaadiru mooy ki teew, nga xam ne nekkul ci tukki. Alsaxiixu mooy ki wér, nga xam ne dara jotu ko. Kooku mën naa tiimal julli farata yépp, ida xaafa, su ragalee, xuruj waxtiha, génn waxtoom. Fekkee ne daa ragal ne bu tiimul kat waxtu wa mën naa génn ndax amul ndox, kooku tusbaar bu teewee wala takkusaan wala timis mën na koo tiimal, bu fekkee ne daa ragal waxtu wa génn. Bu ragalee waxtu wa génn, moom amul ndox, mi ngi neggandiku am ndox, te ma ngay ragal ne bu toppee neggandiku ga waxtu wa dana jàll, su boobaa mën naa daal di tiimal jullik farata ga. Wala yatayammamu alxaadiru alsaxiixu li naafilatin wala jumuatin wala janazatin illa ida taayanat alayhi. Nee na ki teew bu mu tiimal jullik naafila bu dee ne da caa boole wér, dara jotu ko, mënta tiimal naafila. Nga xam ne moom nekkul kuy tukki, nekkul itam ku tawat, daa teew ba noppi dara jotu ko, mënta tiimal naafila. Ajjuma itam mënu koo tiimal, julleeg néew itam mënu koo tiimal, lu may daa ràññeeku ci moom, nga xam ne kenn ku jàpp nekku fa, moom rek moo fa nekk, kooku mën na koo tiimal. Kon wa faraidu tayammum, faratay tiim, an niyatu, yéene moo ca jiitu, mooy jublu gi ngay jublu sa xol. Wa saidu at-tahiru, ak pàkk bu laab bi fi ngay tiime nekk fu laab. Wa masul waji, ak masaa sa xar kanam. Wa masul yadayni, ak masaa sa ñaari loxo, ilal ku'ayni, ba ci ñaari tikki jare. Wa darbatul ardil ula, ak dóor suuf si, dóor bu njëkk ba, maanaam jël sa loxo teg ci suuf, maanaam teg gu njëkk ga. Wal fawru, ak gaaw, mooy cër boo noppi rek jàll ci ba ca des. Wa duxul waxti, ak tàbbik waxtu wa, bàyyi ba waxtu wi dugg ba noppi nga soog a tiim. Loolu almaliki yi dañ ko sart. Watisaaluhu, ak jokkaloog tiim ba, bi salaati, ci julli gi, nga xam ne boo noppee ci tiim bi rek da ngay daal dugg ci julli gi, nga xam ne ñoom duñ maye nga tiim toog di xaar julli. Loolu nag wuute gi La ko indi, boo demee ba gën a xóotal danga ko xam. Wa saidu pàkk, huwa moom atturaabu mooy suuf, wa tuubu ak ban, wal xajaru ak doj, wa salju ak galaas, wal xadxaadu ak taw ak ban buy remb rembi, wa naxu dalika ak lu mel noonu. Alxuraan dane bu ngeen amul ndox man ngeen a tiim ci saidan tayiba. As-saidu lay tekki, mu ne suuf la, noonu ban la, noonu doj la, noonu glace la, noonu ban buy rembi rembi la. Wala yajuusu daganut bil jissi ci plâtre boo xam ne almatbuux dañ koo togg, kenn sañu caa tiim. Plâtre boo xam ne dañ koo togg, nga xam ne dañ koy waajal ngir peinture ca dara, soppi melaw barab. Loolee nga xam ne dañ koo togg, nga xam ne fekkuñu ko ca suuf sa fa ko Yàlla dencoon, bu dee foofu nga ko fekk mën nga caa tiim, waaye bu dee loxoy doomi aadama tàbbi na ca bañ togg ko moom sañu caa tiim. Wal xasiiri ak basang, wal xasabi ak ay dénk, wal xasiisi ak am ñax, wa naxwi ak lu mel ne moom. Yooyu kenn du ci tiim, kenn du tiim ci ak basang, kenn du tiim ci aw dénk, kenn du tiim ci am ñax. Waru xisa yolama leef na lil marid ñeel ki tawat fi xaitil xajari wa tuubi ci miiru doj ak ban, in lam yajid bu amul munaawilan aji jot li xayrahu ku dul moom. Nee na ki nga xam ne daa tawat te miir bi nga xam ne moo ko wër ban lañ ko liggéeye ak doj rek, bu amul kenn ku ko jot li am ndox mën naa tiim ci miir boobu. Wa sunanu ay sunnaam moom tiim, tajdiidu saidi mooy yeesalaat teg ga ngay teg sa loxo ca pàkk ba, mooy ca suuf sa, li yaday ñeel ñaari loxoom. Wa masuma ak masaala nga xam ne baynal kuwayni moo nekk ci diggante ñaari tikki jare yi, wal mirfaqayni ak ñaari conco yi. Wa tartibu ak toftale ga, yooyu ñooy ay sunnaam. Bu ñëwee ci ay ngëneelam, at tasmiya ba ca jiitu mooy wax bismillah. Wa taqdimul yumna jiital sa loxom ndijoor alal yusra ci bopp càmmoñ. Wa taqdimu zahiri zirai ak jiital bitib xasab ba ala batinihi ca biir ga, maanaam bitib xasab bi mooy fii nga jiital ko door a ñëw ci biir gi, loolu ca ngëneel yi la bokk. Wa muqaddamihi ak luñ jiitalam ala muaxxarihi ci lu ñu yeexeem, jiital la nga xam ne mooy muqaddam lañ jiital ci la nga xam ne dañ ko yeexe. Yi firi njàpp di ko yàq, kal wudu i daa mel ni yàq jàpp rek. Wala tusalla deeful julli faridataani ñaari julli farata bi tayammumin waahid ci benn tiim. Nee na benn tiim kenn du ci julli ñaari farata, benn genn julli rek lañ ci mën a julli. Loolu mooy almalikiya. Wa man tayammama ku tiim li farida ñeel julli farata jaaza dagana lahoo ñeel ko an nawaafilu ay naafila baadaha ginnaaw ba. Koo xam ne nga tiimaloon julli farata, dagan na nga tofal ci ay naafila, dagan na nga tofal ci laal ab kaamil, masu musaf, wër kaaba ga, tawaaf, jàng alxuraan. Waaye nag na fekk ba ngay tiimal maanaa julli farata ga nga yéene waale woon loolu, inna waa dalika wattasalat bis salaati. Te it nag yii jokkaloo ak julli nga xam ne ba nga ca noppee ci julli ga rek nga ca daal di tofal laal kaamil wala wër kaaba ga wala jàng alxuraan. Te waxtu wa itam génnut, maanaam waxtu wa nga xam ne moom nga doon tiimal muy waxtu farata wa nekkul ne daa génn, walam yaxruj al waxt. Wajaasa dagan na bi tayammumi naafila te ta boo tiimalee naafila nag yii ñu waxoon yépp, kullu ma dukira mboolem yi nga xam tuddeef na ko, mën nga caa jëm, mën ngaa tiimal naafila ba noppi daa di laal kaamil wala nga wër kaaba ga wala nga jàng alxuraan. Ba mu des nag tiimal naafila ba noppi bëgg caa teg jullik farata ilal faridata, ndax farata moom mooy yenu waate waaye di su ko yenu. Wa man salla ku julli al isha ak gee bi tayammumin ci ab tiim, qaama li shafi wal watri baadaha, mën naa daal di jug jëm ci safa ak witar bu noppee ca bu sëlmalee rek ci julli gee gi, mu bañ koo yeexee nag min xeyri taaxir. Koo xam ne day tiim ndax daa yore janaba, faaw muy yéene waale ko ci tiim bi, fala budda min niyatiha. Bu fekkee ne ngaa yore janaba amoo am ndox bay tiim, faaw nga yéene waale, dégg nga, ci jamono ji ngay tiim nga yéene waale ko. Wallahu taala alam.